Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu bi ñuy seex ak imaam Babacar Sylla. Imaam, kii benn soxna la, dafa nee na moom borom këram daf ko abandonné lu ëpp 2 at sans faire signe de vie daal. Xamul ba xam mi ngi dund, xamul dara daal, abandonné ko nii daal. Léegi nag moom dafay laaj ba xam moom mi ngi ci buum ba tey wala sëy bi dafa dog.
Waa, na ko kalaame su dee jëkkër ji dafa tukki wala mu jékki saay gàddaay kër gi dem yoonam, amu ci sañ-sañ, war naa yëgal soxna si fan la nekk, ñu xam mi ngi dund wala dundul. Soxna si nag su demee ba gis ne moom diir bii mu toog yàgg na, un an, 2 ans mu toog ko gisul jëkkëram, amul ci moom benn xibaar, dundalu ko, defalu ko dara, sharia sant ko mu toog noonu rek jàpp njàmburam. Léegi li ko sharia sant mooy kooku day déclarer jëkkëram ci sharia. Sharia lim la may, da ngay déclarer sa jëkkër ne gisatuma ko, mënatuma ko, mënatuma xaar. Mais nag su boobaa problème bi mooy da ngay toog 4 ans ñu gëstu, 4 ans jàpp 5 ans ñu gëstu ba xam mi ngi dund wala dundul. Su dee gëstu nañ 4 ans jàpp 5 ans dundul, su boobaa ñu ne la demal nga ténji, demal nga ténji, ténji nit ku dee. Parce que sa jëkkër wër nañ ci àddina bi fu ne, sànni nañ fa télégramme, gisuñu ko. Est-ce que gars yi dépassé woon sax télégramme léegi? Bon, en tout cas fu ne yónnee nañ fa ay message, gisuñu ko. Léegi nag yow boo toogee 4 ans jàpp 5 ans amoo ci moom benn xibaar, da ngay tënj. Mais tënj yi 4 mois 10 jours la. Après boo gisee jëkkër nga sëy. Su dee mi ngi dund sa yoon newu ci, su dee dee na sa yoon newu ci. Boo iddaa ba pare da ngay gis beneen jëkkër nga sëy. Léegi nag su fekkee kuy dund la, moom mi ngi dëkk sàngam, waaye moom moo la abandonné toog, yónnee ko message nga won ko ne ko mënatumaa xaar, damay dakkal sëy bi. Su ko bañee dakkal, da ngay dem ci yoon, yoon dagg sëy bi, boobaa sëy bi day tas, incha Allah.